Ma, fo tuma, ke tuma de na bi ma duniya da. Bi te duniya ba na ma. Kal kali modi wala be ya ta sa ati yo du la fi na mansa. Ndini de ma ya, njaay musul ke ma tu na mari. Baba sa o tu ma.
Ah. Pape Moussa.
Xola ate duma do dingi na ga saba kuno ko sibali. Kenu ke musulu biraki, kala fe tana du batala peñal. Soy manoni ke la de tumi wati. Asu sabo na mi de dim fa mi de dim.
Je pense bien, même Association des bijoutiers du Sénégal, ñoo xamante ne ñoo ngi Dakar ñu jaay gi, gëwuma ndax mos nañu gis couleur or.
Non, non, non.
Donc et chaque année ay tonnes d'or mi ngi génn Kédougou di dem bitim réew. Maa ngi nuyu wàlle de passage benn directeur général société minière, parce que wax naa ak moom yàggul, ma koy laaj lan moo tax société Association des bijoutiers du Sénégal wala waa Kédougou duñu gis or bi, lan moo tax or bi mënoo leen ko jaay Sénégal? Mu ne ma taxes yi ñoo bëri.
Yan taxe?
Taxes yi nga xamante ne état bi daf leen ko teg moom moo bëri, ba tax nag ñoom mënuñu jaay di perte, mënuñu jaay Sénégalais yi. Dara gënul metti yow nga nekk sa biir dëkk, ñu ne or bi fii lay jóge, te heure boo koy jënd yaa ngi koy jënd prix boo xamante ni dafa jéggi dayoo. Te ñaata tonne d'or muy génn Kédougou? Te tonne d'or boobu ma lay wax ni Kédougou am na plus de 47 sociétés minières. Ñaari sociétés minières yi donc ñooy génnee tonne d'or yooyu à Kédougou.
Te loolu lépp Kédougou amul benn jeune Kédougou boo xam ne ciy liggéey wala dara?
Am na ay jeunes Kédougou xëy na ñu fay liggéey.
Du ñàkk.
Mais second plan lañ leen di def.
Mais président, ban taxawaay la ci am?
Président, déggoo li ma la wax.
Ak yow, ban message nga koy lancé en tant que njiitu réew nga li ngeen wax nii metti leen, lan nga koy wax?
Gis nga, président de la République dara ump ko ci Kédougou.
Xam na lépp.
Xam na lépp. Gis nga, président de la République tey Tey bu pare woon pour defar Kédougou, j'en suis sûre et certaine, même pas 2 ans ni mu defaree Diamniadio, immeuble yooyu ni nga ko gisee noonu, Kédougou nañ ci am juróom wala juróom benn infrastructure routière na ko defal waa Kédougou.
xam bàccen.
Et pourtant état bi moo la gën a xam ne waa Kédougou, Yàlla ak ñoom ñoo tax ay milliards di fa jóge di dugg ci keesam. Waxuñu sax mu may ñu dara, mais ne serait-ce que société minière yi, milliards yi leen di jox, même bu dee benn année la wala ñaari année, ñu dajale ko, dañ koy defal waa Kédougou, dañ koy fas yéene jël delloo ko waa Kédougou.
Tey jii femme Kédougou yi, yan coono la ñuy jànkonteel ci Kédougou? Ndax dégg naa la tamit nga ni da nga bëgg a gàddu baatu jigéen waa Kédougou. Rawat na sax Kédougou rek ngay wax. Mais tam syndicaliste nga tam ci côté boobu, bëgg nañ nga ñëw ci.
Waaw, maa ngi lay remercier bu baax ci question bi, ndax question bi ma ñor la. Alors naa la raconter benn anecdote, benn histoire bu ndaw bu ma fekkee. Dama demoon ci benn village ànd ak sama benn tante. Waa dëkk ba, ba ñu yegsee, dañu may sombi, mais defuñu ci suukar, defuñu ci meew. Alors mënuñu ko woon naan. Du coup ma dem jënd meew ak suukar, daal di ko ciy def, daal di koy naan, tibbal ci seen doom yi. Ba ma tibbee ba pare jox ko seen doom yi, yaayam dafa jóge fële yuuxu ma: "Bu leen ko jox, bu leen ko jox." Ma ne ko: "Mais lu xew?" Mu ne ma: "Sama doom yi, bu ñu xamee ne sombi day am suukar, dootuma amati jàmm. Kon balaa ma leen di jox sombi, dama ciy def suukar." Jour boobu sombi bi ma tiim, mun ma ko woon lekk mu jeex.